سويت عمري وكفيتني الخجل يا ذا البقاء وكفيتني الوجل فديتني بذي الكبار والكسل وجدت لي منك بما بي غزل رفعتني لك بما منك نزل.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat point yaatal mbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faaw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui wala bi nekkee Ziguinchor wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
Liggéeyal Yàlla ci jaamu Yàlla yi, waaye liggéeyal Serigne Touba ci taalibe Serigne Touba yi. Soxna Mominatou Kébé ci lii rek la nekk. Ci wàccaayu màggalu Touba 2022 bi, ni mu ko baaxoo di amalee, nga xam ne fas yéenewul màggal ci këram te taxawul mboolem ñi nga xam ne ñoo di ay dëkkandoom te nekk ci quartier bi, fenn fu ci ne mu def fa lam fa war a def ci ay teraanga, jàppale leen ci màggal gi. Moo tax ñu waajal paan yi nga xam ne toll na ci 41 paan, benn bu ci ne def ndawal ba mu fees. Ñu waajal ko ba mu baax, boole ci benn saakoob ceeb. Ñu jóg dugg ci koñ bi, kër gu ci nekk ñu dugg fa, wàcce fa benn paanum ndawal ak benn saakoob ceeb. Duñu xaar sax ñu leen di joxaat paan bi ndax fa lay des.
وكيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من مدى يقول كن يكني يا من يكون هنا لم تكني ناجيتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا شكور. يقول لي كن فيكون هادي منك بلا يد ولا تهاني نفيت إبليس لغير أبدا في شهر.
Ñu won leen ni leen ku bokk ci yoonu murit kat doonu taalibe te Serigne Touba jox la teraanga ji nga am, jaadu na ngay dimbali mbokk taalibe yi, waaye di jëf ci yoonu Serigne Touba bi bañ mën cee def ba mën a doon royuwaay. Looloo waral ñu mën a taxaw fii yëkkati suñ kàddu, waaye ànd ak yéen ngir teraanga ji nga xam ne def ngeen ko te ñëpp gis ko, mu doon loo xamante ni bi àdduna war nañ cee roy, waaye taalibe murit yëpp war nañ cee roy. Bi ñu waaj màggal gi ba léegi, kenn ku ne gis na ni xeetu teraanga bu nekk wàcc na fii ci kër gi. Waaye lan la def mooy teraanga jooju dama koy bokk ak ñi ma dëkkal. Teraanga jooju dama koy bokk ak samay mbokku taalibe. Moo waral mu jël tey jii, ndax lii tàmbaliwul tey, waaye tey jii gis ngeen biñ nee suba la màggal, lu am solo lim defaat ni comme dañoo dëgmal bisu màggal gi te suba la, naa wut lu tolloog ndawal goo xamante ni ku ma ko jox di nga ci mën a màggal, boole ko ak ceeb. Loolu nag bokkut ak enveloppe yi nga xamante ni da koy dégager di ko jox mbokku taalibe yi.
Jëf ji nga xam ne soxna Momy Kébé mi ngi koy defal waa quartier bi nga xam ne ñoom la dëkkandool fii ci Touba Mbacké, sedd na seen xol lool. Jëf ji it kawe na seen njortu. Ñoom ñuy seede ne soxna Mominatou Kébé du lekk mukk bàyyi leen, te saa su ne dina leen taxawu.
Jëf ji moom ni ma ko gisee moom, macha Allah rek, yàlla nañ ko yàgg a teewe ay at yu baree baree bari. Màggal gi daal, yàlla bu mu doon suñu mujj gi màggal. Jërëjëf Kébé, ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko fi yàlla yàgg loo te wéral ko, mu yàgg suñ kanam, yàgg ci ginnaaw. Moom daal nii rek la dëkkee ak ñun, wax dëgg yàlla nii rek la dëkkee ak ñun. Moom daal lekkul dara bàyyi ñu, ñun ñoo jàkkaarloo moom kër, ñoo jàkkaarloo moom kër à face. Wax dëgg yàlla, lu mu ci manti doon rek dana koy joxe, bu dee koor gee, bu dee lu mu ci manti doon. Jërëjëf, yàlla na yàlla guddal aw fanam Te barkeelal ko, yàlla na fekke lépp njabootam, yàlla bu kenn nettali dara ginnaawam Kebe Njugo.
Yàlla Sëñ Tuubaa yokk xéwal yi. Dañuy màggal rek. Waaw, màggal, waaw. Mag soxna moom nit ku baax la. Waaw, yal na Yàlla guddal fanam. Waaw.
Chaque màggal nii lay def, di dimbale doomu aadama yi ngir jëmmi Serigne Touba rek. Yàlla na ko yàgg mun ci barke Serigne Touba. Bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn si dara dara dara. Lekk yeeg naan yeeg boisson yeeg ndox yeeg yëpp ay ñëw, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ñëpp la ñuy indil. Nit ku baax la koñ bi moom, macha Allah, moom fàttewul dëkkandoom benn yoon. Li tax mu koy def Serigne Touba nag, yàlla na yokk ba yëg ko.
Moom kay at mu nekk nii lay dundee ak ñun dëgg-dëgg. Ñun daal noo ngi sant bu baax a baax di ko ñaanal. Ah, man damaa yàgg ak moom fii de, parce que man bu njëkk sax fii bi sama benn xarit bi yoroon, bi mu yoree jàkka ji booba sax dama daa dem ci kër gi. Jàkka ji ki ñuy wax Mor, sëñ Mor Kan mooy yëkkoon a yor fii jàkka ji. Après nag léegi la ko keneen ki ñuy wax Ibrahima Diop yor di yilimaan ji quoi. Waaye moom yàgg na, yàgg na, ëpp na 10 at, ëpp na ko dëgg-dëgg.
Di ñaanal soxna si fan wu gudd ak wér ak wérle, di ko ñaanal xéewal, xéewal goo xamante ni day sax dàq ma nga xam ne dana weesu lu kawe njortam. Di ko sant ko gërëm, ndax lu mu am nu am ca, lu mu am jox nu ca. Bu dee naan dana nu jox nu naan, bu dee lekk dana nu jox nu lekk. Ñoo ngi koy sant ka ñaanal rek, yal na dund 115 at. Sëñ Muntaxa yàgg fi te wér, nu yàgg fi, yéen ñëpp ngeen yàgg fi. Jara ngeen jëf, ñoo ngi sant di ñaan. Def ngeen lu rafet, seen taxawaay rafet na lool.
Soxna Momy Kébé mu Serigne Saliou di roote ci Serigne Saliou, di sotti ci Serigne Saliou, mu am jébbal ko Serigne Touba, bëggul dara nag. Soo ko séenee muy dem, bul laajte, ci Serigne Saliou lay xëy di ci gont.
Loolu moom ni mu koy dundee moom noonu la bëgg ñëpp di ko defee. Te yàlla na ko noonu la ko suñu borom defee chaque année. Kon nag yàlla na ko suñu borom gën a saxal rek.
Mu doon nit ku baax, nit kuy def lu baax ci koñ bii, ci quartier bii. Te bu ko neexan du ko ci fekk ni muy dundee màggal gi, ni la bëggee koñ bi yëpp dundee ni màggal gi. Ñu di ko ñaanal jàmm ak xéewal ak i ngëneel, ndax nit ku baax la de. Bàyyiwunu ñun ñi dëkk ci koñ bii, waaye nag noonu lay mën a demee, ndax sëtub Mbaalo Maram Kebe bii lu baax rek lay def, doomi Alaaji Njuga Kebe ji lu baax rek lay def, ndax baayam dafa def ci Tuubaa lu rafet ba ni mu fi jógee bàyyi ko fi. Wax dëgg Yàlla, bàyyiwu ko puso bi mu réer.
Ni nga xam ne noonu la soxna Momy Kébé di taxawoo waa quartier bi, yemul rek ci xéewal ji nga xam ni moom la leen di jébbal, waaye lépp loo xam ni nemmeeku na ne war nañ koo soppi ci quartier bi, dana ci taxaw, ba ci làmp yi nga xam ne def na ko fi ngir leeral quartier bi.
Moom may moom kay lu baax rek lan dëkkee ak moom. Même làmp yi féete nii yëpp moo ko fi def. Làmp yi, courant yi, ñi dend ak moom ñëpp da leen defal. Waaw, ay làmp dëgg-dëgg. Ndekki moom kay nag koy noo ngi sant bu baax di ko ñaanal rek.
Am baax rek lañ ko xamee, at bëgg dëkkandoo mi, fonk leen. Bu màggal Tuuba jotee at bu màggal yëpp muy def lu baax ci koñ bi. Ñu koy ñaanal daal suñu borom guddal fan wi, yokk kàttan wi at man-man bi ci barke borom màggal gi.
Ndax dëkkandoo yi bég nañ, mbokk taalibe yi bég nañ, gan ñi nekk fii ci biir kër gi itam semaine bi yëpp, xam nga ni semaine nga am ko ay gan war a jëm ak moom buñ màggalee ba nga xamante ni màggal gi jeex na, loolu kenn ku ne xam na ne berne ci biir kër gi rek doy na sëkk. Waaye nga ne loolu duma ci yem, ñi ma dëkkal fas naa yéene lu ñu nekk ma nekk ci ak ñoom, mbokk taalibe yi nekk ci dëkk bi te xam ma fas naa yéene lu ñu nekk ma nekk ci ak ñoom. Te li ci gën a yéeme mooy soxna si li muy joxe xamul ñi mu koy jox. Bu ko defaree ba pare danaan dem leen xool ñu ko yittewoo ngeen jox leen ko.
Bisub màggaluk Tuuba nag day bis boo xam ni soxna Mominatou Kébé daf ko fonk lool. Moo tax saa yu bis bi ñëwee, lépp lu mu daan def da koy yokk bu baax a baax ngir ñu màggal màggal gu mucc ayib, rawatina dëkkandoom yi nga xam ni du def dara bàyyi leen. Xéewal yi nga xam ne moom la doon séddale ci màggal gi yemul rek ci quartier bi, am nañu bàyyeekoo ci yeneeni quartier ñëw jël si seen wàll ak enveloppe yi nga xam ne séddale na ko mu def ay koppar te bëggul kenn ku ko tudd.
وجيل من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مخجل من لم يسلموا.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat point yaatal mbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën.
A jot sa dépôt. Ren nag soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at. Ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui wala bi nekkee Ziguinchor wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
سويت عمري وكفيتني الخجل، يا ذا البقاء وكفيتني الوجل، فديتني بذي الكبار والكسل، وجدت لي منك بما بي غزل، رفعتني لك بما منك نزل،